Jamono mi sëñ bi bii.
Mbaye Diop.
Waaw, mu ne ma.
Mbaye Diop. 300 000.
Sama mu de daa xam ne barab moom daa bëgg ko yeesalaat. Na nga woo ñu ko mën ko bàyyi la sama xel. Te ña nga xam ne mu nga leen woo ñëw ñu wax ñu leen di wax. Ma tam tànn ay nit. Ñu daal di mooy leen daa bëgg ngeen ànd ak Assane Ndour dem defal ko sama mbokk këram boobee. Daa bëgg na ngeen fonk ko. Da ngeen xam ne lu ko waay defal sama jëm bi ko defal ak Sëñ Tuubaa. Moom lu ma waxat loolu suma jëm rek
Waaw, 300.
Te sëñ Moussa kenn ku ne xam na ne diir mu fi nekk kenn mës a gis mu boole dara ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Sall moo ma waxaat sama jëm ak Sëñ Tuubaa bu ngeen boole dara, ngeen boole dara. Loolu ku ne xam na ko sëñ Moussa. La ca des mooy dañoo am tawfeex. Li tawfeex ji mooy Sëñ Saliou moom kenn ku ne xam na ne yemut ak kenn ku jëmal Sëñ Tuubaa. Loolu moom ku ne mën na ko waat. Waaye moom it noonu la ko sama borom tànn ci jamono Sëñ Saliou. Loolu kenn mën na ko wax. Ba tax na képp koo xam ne sa borom fekk nga moom, rawatina nga di ko ñaqal, ba na nga mën ngaa wat ne Sëñ Tuubaa nga ñaqal, mën ngaa wat ne da nga ñaq ci moom àgg na Sëñ Tuubaa. Ndax moom ku ne xam ne neexul kenn, ndax ku ne xam ne moom looy lu mu lay def loolu la ne Sëñ Tuubaa la féete. Loo jël dugal na lu Sëñ Tuubaa loolu du am njëriñ. Moom ku ne xam na su ne kenn ku ne mën ngaa natt loolu sa bopp. Ku lay liggéeyloo nga jëm caa dugal lenn ak sa pastéef ak Sëñ Tuubaa liggéey daal ba wala mel na nga jënd. Sant daal lay war de ñu sa borom boole ak Sëñ Tuubaa. Ndax li may wax rek, Sëñ Tuubaa tànn woon Sëñ Tuubaa ñu moo tax ne la Sëñ Tuubaa tànn naa tey Sëñ Tuubaa ci loolu kenn mënu ko wax. Sant Yàlla di gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ndax ay waay. Sëñ Saliou ma sama ndigal foo ko déggee nangu ko, foo jëm ba nga def mu taxaw moo la jàppale. Nangu ndigal mooy am solo. Nii ngeen def nag mooy am solo bu ndax ñu leen di liggéey moom daa ngeen nekk toog bu andi mu jàll ci donc yéen gis Sëñ Tuubaa mu jëfandikoo ko dara daal lu mu maanaam am na bis mu ne surtout jébbalu boo ko defee te ni defee àjjana am ko mais daa yomb. Waaye nag li nga xam ne moom la ñëpp yi dabu, li nga xam ne booy dem doo bàyyi sa meen kenn, doo bàyyi sa benn kenn, loolu tërbiya moo gën joxe. Gannaaw kii tërbiya nag moo man loolu da koy def. Te ko yow mii nga xam ne ngay dund doomu tërbiya da nga daal di xam yaa ci beneen téere yii dem na ba àgg ci ne leen da ngeen jàpp seen bopp ne yéen dafa nekk daara sa bopp. Maa ngi toog mais mënoon naa ko fas. Loolu leen wax na ngeen jàpp ne yéen nag ñu nekk ci xel nekk ci xol bi ngeen wax te liggéey bu ñu koy liggéey xol set mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey sëñ bi ànd ak pastéef ak ndongo ak rafetal, xamal ne yaa ngi ci daara ji liggéey. Toog nit ñi di toog moom moom ne ci daara ji liggéey yam ndax yéen liggéey nii te Sëñ Tuubaa tax ngeen koy def te Sëñ Tuubaa ngeen liggéey. Loolu moom sant rek ci war. Liggéey wu leen ngeen jëm ci tabax yi kër bay wu leen def leen dara lu dul dong Sëñ Tuubaa yi liggéey. Loolu tawfeex la joo xam ne kenn ku ne ko war a yittewoo. Lu ci waay def na nga ko xeeb. Te ba xam ne fa muy am njariñ fii ba tey moom mais moo ne Sëñ Tuubaa ñu fee bàyyi ñetti gaal, genn gi ñoom ñoo ko moom, te ci des seen waajur jigéen ñi, ci des ñu taalibe yii. Mu ne man de rus naa lu dem Sëñ Tuubaa ubbi gaal bi mu seq ba mu seq samay naaw la ma yées. Loolu laa leen di bañal. Te lu waaye def ci gaal gi Sëñ Tuubaa nee na ko leen ba dikk wuñ ko yow defal na ko. Nañ góorgóorlu fexe gaal gi bu ci kenn man na suñu gaal fees dell ci suñu bopp. Waaye ñoom ñu leen ci yëpp yi nag ngeen ñaar ndax rafet nañ ci moom jot lool. Ndax yaa ngi sëñ bi moom da koo beral wàccoo naa moom ndax defal ko jom mooy wàccoo naa sëñ bi ndax jom ci bopp dem ko bëgg la ca la nekk bu mu ci bëgg ci boppam dara la sëñ bi rek ko ñor te wàccoo naa sëñ bi. Ñu ngeen ko ñaan sa borom àggale li bëgg yi nga xam ne moom sëñ bi daf ko sa leen ci moom bi ak yi ko yëpp sa borom àggale ko te boole ko.
Wér ak mucc ak tal ak jàmm. Ñu ko ñaan Yàlla ko Sëñ Tuubaa defal.
Jërëjëf. Waaye ñu ko tege ci sunu loxo. Ñu jëlaat nañ lépp jébbal Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla ko nangu. Taalibe bu ne la ngay def, la ngay yéene ci Sëriñ Tuubaa mooy liggéeyal ko lu mu nangu. Nag seen jëf ji rafet nañ jort ci lool ne sëriñ bi nangu na ko. Yàlla na yàgg lay fan. Yàlla yokk it la ñuy wax. Yéen it ngeen xam ne da ngeen a bokk ci ñi nga xam ne sëriñ bi da leen a tànnaloon boppam. Sëriñ bi sant na leen ci waxtaan. Sëriñ Moustapha du nekk la daan jëfandikoo. Sëriñ bi moom boole na ci boppam. Nit ku def loola dara, lépp lu mu daan def da ko daan settantal, da ko daan segg ba mu sell mu door ko dugal ci ak loxo. Kon nag na ngeen sant Yàlla te xam ne li ngeen def du nit ñi ñoo leen ko sant, waaye da ngeen a nekkoon ak mbooloo mu bari, nekkoon ak ay taalibe yu bari yu ngeen bokkal ak ci biir, waaye mu seet leen ci fa ngeen doy ko mu tànn leen, yëkkati ak aw waar dogal leen ko. Te waar wa lépp Sëriñ Tuubaa la jëm, dara dara jaatu ci fenn. Kon nag lépp def ngeen ko ci ak dundam, ànd ko moom ay at. Kenn mësu fee indiw ñam mu ne la demal yóbbu ko soxna doom, kenn mësu koo indi dara yóbbu loolu ci mbirum àdduna, lépp Sëriñ Tuubaa la ko daan delloowaat. Kon lépp Sëriñ Tuubaa ci yéen la jóge, waaye ci Sëriñ Tuubaa la jóge. Kon nag ñu ñaan suñu borom nag tawfeex yi ñu defal ba ñu am yéene ak pas-pas yokk ci fi ñu fi bàyyi ba yóbbu ko fi kawe suñu jot. Yàlla ko suñu borom àggale loolu barke Seex Xaadim. Xamal ne daal sant nañ leen, gërëm nañ leen. Waaw, dañoo na ngeen ànde woon ak Sëriñ Moustapha rafet na rafetaay boo xam ne pas-pas ak yéene da koo laloon moo tax, ndax li ñuy wax rek la ngeen doon def loolu mu ku wër yoonu murid yëpp doo gis ko ci def la sa taalibe. Waaw, te da ngeen koo nangu woon, ànd ci ak moom, jaayante ko, xoolu leen man ngeen ko wala mënu ngeen ko. Loolu nag ku ko seq ak sëb sëriñ, jërëjëf dong moo ci war. Te moom santal na leen boppam ci seenu nekk. Kon ñun njaboot bi dañoo amul lenn lu raw jërëjëf ak lu raw waaru Sëriñ Tuubaa yi ñu àndaat ko yéen. Amul leneen luñ leen mën a fay. Ñu amoon luñ mën a yëkkati jox leen ko wala médaille buñ leen di takkal, dañ leen koy takkal ne leen wàcc ngeen yéen ñëpp, ndax liggéeyal ngeen sëriñ bi moom nangu. Waaye dañoo xam ne wéyale lii mooy li gën àdduna ak àllaaxira.